Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, siyaar leen, bàyyi nañ ci jàmm bu baax. Ñu ñëw ci ñetti mbir te yoo xam ne benn bi day dellu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn bi dellu ci tabia yi, mooy yenn ci tur yuñ fi laaj ci wàllu tabia ak wàllu sarax ak étoile. Beneen bi nag dellu ci benn secret boo xam ne du ñàkk ñu mën la ko baax wala mu génn ci alquranul karim, mu jóge woon ci mag mu siiw moo xam ne mën naa am sax bu ñu tuddoon turam xëy na di nga ko xam. Bu ko defee dañuy njëkk rek indi salaatu gi, ndax salaatu gi moom nee nañ, wala boog Sëñ Suhaybu bu nee na, xam naa mooy gën a leer ci yow, Sëñ Suhaybu bu Mbàkke nee na ku ko def dina gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, maanaam dina gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran ci lu dul ay nelaw. Salaatu googu nag moo nekk, mooy julli ci yonent googu moo nekk allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maanaam 100 yoon nga koy wax, 100 yoon mooy 100 fois. Nee na ku ko saxal rek bis bu nekk 100 fois dina gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Moo nekk jàll ci li nga xam ne moo nekk tabia yi. Balaa ñuy ñëw ci sirru boobu. Macha allah, alhamdulillah. Bu ko defee tabia yi nag dangay njëkk a jël rek Xadi. Moom tabia bi moom dafa nekk maa yu ndox, étoile bi nag nekk xamar, nekk cinquième position ñi seen tabia doon ndox, moom cinquième position la taxawee. Waaye nag li am solo rek mooy mu fonk saraxi jën wala ndox bu neex, loolu baax na ci moom, wala soow wala suukar, yi yëpp daal lu mu ci fonk ci sarax dina ko jariñ. Bu ko defee nag waaw, étoile am bi dimanche bu jot day génn incha allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Lundi bu nekk 7 heures day génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi bu nekk day génn incha allah 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Mercredi bu nekk 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Jeudi bu nekk nag incha allah 1 heure benn yoon boobu rek lay génn. Vendredi bu nekk 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures. Samedi day génn 1 heure benn yoon boobu rek lay génn. Kon mu ngi noonu, ñu yem ci benn tur boobu, wala boog ñu teg ci ñu teg ci beneen kon rek mu nekk ñaar. Xam naa loolu moom moo gën sax, mel na ni jël ñaar yi moom moo gën. Alhamdulillah. Sophie naka Sophie kan moom tabixa bi nga xam ne moom la am dafa nekk naar yu, moom mooy safara. Étoile bi nag nekk mustari, nekk moom cinquième position la taxawee ci ñi seen tabixa doon sawara. Bu ko defee nag moom sarax yi mburu mi moom lu mu gën a bari gën a baax, ak mbiskit, loolu moo gën a doon saraxam, ak nakka moo xam nakka dugub la wala ceeb. Bu ko defee étoile bi nag dimanche bu nekk 12 heures benn yoon boobu lay génn. Lundi bu nekk day génn incha allahu taala 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Mardi bu nekk day génn 1 heure benn yoon boobu rek lay génn. Mercredi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Jeudi bu nekk 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi bu nekk 11 heures lay génn, bu demee 18 heures lay dellu si. Samedi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Kon xam naa tabian yi moom ku yebu rek yem ci ñaar yooyu. Bu ko defee nag nga jàll ci sirru boobu nga xam ne moo nekk ci alquranul karim, nga xam ne di nga ko mën a jëfandikoo ngir say mbiri bopp. Xam naa loolu nag doo ko dégg xëy na sax lu bari, waaye boo demee ci surat numéro 59 Mooy suratu Xasri, nekk 24 aaya, mooy sabaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al aziz al hakim. Huwa alladi axraja alladina kafaru min ahli alkitabi min diyaarihim li awali alxashr ma zanantum an yaxruju wa zannu annahum maaniatuhum xusunuhum min allah fa ataahum allahu min xaytu lam yaxtasib wa qadafa fi qulubihim ruhba yuxribuuna buyutahum bi aydihim wa aydi almuminuun fa actabiru ya ulil absar walawla an kataba allahu alayhim aljalaa la adabum fi dunia. Ba mu jeex daal moo gën a yomb. Léegi saar woowu noonu ngay bind ba mu jeex. Léegi nag ba mu jeex, xaw ma ndax di nga ko xamam déet, maanaam janj xëy na mën naa am bu fekkente ne sa cosaan ci àll ba la woon di nga ko xam. Waaye daal suuf soo xam ne ci janj boobu ngay wut day dëgër nag, waaye nga fexe bu wut ci, fekk bind nga saar yi ba pare nga boole kook moom suuf soosu, dal di wut nuñ ko ci waxe sax lañ set juróom-ñaar def ko ci sangoo ko. Loolu baax na lool ci kaaraange, dina la dimbali dëgëral say tànk ba daanaka kenn du la mën a liggéey mu jàpp. Te it mën naa am ku la tibb sa tànk wala yu demee noonu dina am problème. Loolu mu bàyyi ko xel incha allahu taala. Kon yàlla yàlla def jàmm salaam bu baax ci barke alxuraanu karim. Ñu yem foofu, jërëjëf.